Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal qamaru qaddarnaahu manazila xata aada kal urjuuni qadiimi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuuna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki groupe Al Ibadatul Xidmatu, bànqaas bi saytu weer wi, maa ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu waa groupe bi yëpp, di ci jiital sëriñ Xaadim Diop ak sëriñ Xabbaan, di jël nuyoo bi ak ziyaare bi ko teg seen loxo, ñu jot ñu ko ci mbooleem képp koo xamante ne rek yaa ngi ci kër gi. Di dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi nga xamante ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen saabu weeru tollee fii ci xëytar yi jàpp seenu bi, incha allah. Ñu war a ñëw ci ay leeral yoo xamante ne ci ay tegtal lenn ci doxinu weer yi, incha allahu taala. Mbokk yi, tey jii mooy alxamis 26 ci weeru Zulqa'da, diggu tabaski 1447. Kon suba ci àjjuma ji, incha allah, fajaru àjjuma ci la xëytal yi, ci la weer war a xëy bu soob Yàlla, doon 27. Weer nag buy xëy suba, incha allah, dana feq ci 5h14 lay feq, incha allah. Buy feq itam dina àndaale leeraayu 3,9% ba kero jant bi di waaj a fenk, mu toll ci 3,7%. Kon dana leer te dana rëy daal, incha allah, ci fajaru àjjuma ji soobee Yàlla. Jant bi moom mi ngi war a fenk ci 6h42. Kon incha allah, li ko dalee 5h14 ba waxtu yi julli fajar, ku jóg rek, incha allah, di nga ko mën a gis bu baax a baax, mu leer nañ te rëy itam, incha allah. Ku koy xool itam, incha allah, na nga ko xool ci penku bi, waaye boo jubloo penku ngay xoolaale sa wetu sa loxo càmmoñ, incha allah. Foofu lay nekkee, mooy wetu gànnaar gi, diggante penku ak bëj gànnaar, incha allah. Diggante boobu foofu lay feqe, incha allah, ci fajaru àjjuma ji. Bu ko defee ñu ñëw ci seenu bi, incha allah, mooy dimanche. Léegi nag dimanche, incha allah, mooy doon 29 ci dañuy séentu kon weeru zulhijja, muy weeru tabaski. Dimanche lañ koy séentu, muy dibeer. Boobaa, incha allah, situation yi weer yi nii lay demee. Jant bi dana sox ci 19h32, weer wi nekk fii ba 20h35. Kon dana am intervalle une heure de temps 3 minutes. Weer weet ab leeraayam 1,6% lay doon bu soobee Yàlla, 1,6%. Kon xëy na rëyut ba àgg ci 2%, waaye itam kon maam dàquwut bët bis ko, dàquwut bët mën koo gis. Kon mën nañ, bët mën na koo gis ci, incha allah, dimanche bët mën na koo gis. Waaye nag faw asamaan dana set wecc, ñu séntu ko séntu bu maase. Boobaa Yàlla mën naa dogal ñu gis ko, waaw. Kon daal day mel ne kon dafa ne ci diggante bi tey jii, dafa ne ci diggante bi, maanaam dàquwut ñu gis ko, waaye am na nu muy demee ñu bañ koo gis. Kon daal niñ ko seen séntu bu maase boo xamante ni, incha allah, bët mën na ko gis 1,6%. Boobaat ku koy séentoot, incha allah, na taxaw jublu sow, waaye di xool wetuk ndeyjooram. Bu taxawee na xool wetuk ndeyjooram jëm ci wàllu gànnaar. Kon diggante naan diggante bëj gànnaar ak sow bi, foofa lay nekk, incha allah, buy feeñ fa lay feeñe bu soob Yàlla. Kon koy séentu na taxaw foofa, na taxaw xool wet googee. Bu jubloo sow, na xool wetu loxoom ndeyjooram, mel na ko jëm ci bëj gànnaar, incha allah. Kon nañ ko maase séntu ko bu baax a baax a baax a baax. 1,6% bët mën na ko cee gis. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ñu yegg ci bis baak jàmm ak salaam, muy bisub julli gi, te suñu Borom jàppandal lépp rek, incha allah. Te lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, suñu Borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.